Notre plateforme d'information.
Chéri Coco, ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Gis naa la ci biir programme bi ngay feyu feyu de.
Waa, gis nga de, maa ngi feyu feyu di fërëri rek di daw.
Lu waral sa teewaay?
Ah, xanaa Serigne Ngagne rek, nekk ku baax, nekk nit ku tabe, nekk nit koo xamante ne nit ku fonk nit la, nit ku am jom, nit ku bëgg li muy def. Wax dëgg Yàlla, loolu daal xam naa ko, te sama mag moo ko jàngal li muy def, jàngal ko tëgg, jàngal ko lépp, macha Allah.
Lan lañ la mën a xaar tey ci programme bi fii?
Waaw, xanaa rek comme def rek, xanaa yëngal rek, kaf bëggee rek, gars yi kontaan, ñu felfelaale, jàllale mu jàll, mu jeex tàkk.
Def lu ñu saf ak lu ñu neex.
Waaw, lu ñu neex rek la ñuy def sax.
Waaw, kon neex na, kon topp ma ñu dem ci Serigne Ngagne. Ñu dem ci Serigne Ngagne. Ba tey rek ñu ngi ci li nga xam moom mooy sargal Serigne Ngagne, ñu namee ko li nga xamante ni moom mooy meilleur comédien 2019. Ñu ñëw nag tey fii ci Thiès ngir sargal bañ ko sargal. Ñu gis ni fii de dafa ala dawme, mu choisir ci ki nga xam ne mooy waykat bi di Sidi Diop, xale bi toj jamono. Ablaye Diouf, nuyu naa la.
Ami Collé, maa ngi lay fay.
Noo def?
Sant Yàlla.
Ablaye Diouf, noo dundee événement wu tey bi?
Waa, sant Yàlla, gërëm Yàlla, neex na. Kees yëpp génn nañu wuy si. Mbour ñëw nañ, Dakar ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Sant Yàlla, lépp neex na.
Ablaye Diouf, lan moo sa secret yow ba tax nga am complicité ak artiste Sénégal njaay gépp yow?
Parce que damaa bëgg aar, bëgg artistes yi. Ñu bëgg ma, Kees bëgg ma, moo waral lii.
Lan moo tax initiative bi nga ko amee xalaatoo fenn fu dul Thiès?
Parce que man 400% Kees waa fii rek, guddi guddi Kees.
Mais déwén li day amaat.
Dama koy defaat déwén ci, non, naa bàyyi, mais déwén naa ko defaat.
Thiès nga koy defee.
Fii lii chaque année moo am léegi. Chaque année warloo naa ko waa Kees, public bi génn ñu bëggalante.
Damaa dégg léegi nga am koy gërëm di ko remercier ni tey événement bi bu taxawee moom la, mais lan la, ban difficulté la ñu am ñun les artistes ba tax mënuñu organiser ñi nga xam ne ñoom ñooy membre gouvernement bi wuy si nañu, membre bi wuy si nañ la wala wuy si wuñ la, gouvernement bi dañ cee def seen loxo?
Am na ñu ñëw, am na ñu ñëwul, waaye ku ñëwul xiir gi dina dal. Ku ñëwul, déglu maa ñoom fii ba 2 semaines, ku ñëwul xiir gi dina dal.
Ñan?
Ñëpp, gouvernement bi.
Ku ci mel ni kan?
Non, noppi rek, noppi rek, affaire la.
Waaye ñi ñëw seen doole ñëw na bu baax.
Ah.
Ñi ñëw seen doole ñëw na.
Waaw, am na ñu ñëw, mais Yàlla baax na. Xam nga lii ay millions la, te benn nit la, benn poste la, mais sant Yàlla rek.
Tey ba lay àdduna bi bu wuy see, ban yëg-yëg nga am en tant que Serigne Ngagne?
Mais dama xam ne dañ maa ñaax rek, xam ne bëgg nañ ma, bëgg nañ ma sama liggéey, naa pousse, naa góorgóorlu.
Est-ce que tey décroché xale bi xew ci jamono muy Sidi Diop, est-ce que yomboon na ci yow?
Yombul, mais da nga am foo jaar. Moustapha Diop moo ci jàpp, 37 5 borom, ok, moo tax lii nooy, mais lii ay millions yu bari la. Def naa ci millions yu bari, mu desaat ay millions.
Mu nekkaat ay millions.
Mu desaat ay millions.
Mu desaat ay millions yu war a ñëwaat wala millions yoo xam ne am nga ko ci bénéfice?
Demaat fii ci programme bi.
Kon dafa des lu war a dugg nii.
Lu war a dugg, mais Yàlla baax na.
Ma gis nag kenn koo xamante ni sa doomu ndey la, sa lépp la, muy Serigne Saneex, Alaaji Saneex Samb. Bi mu ñëwee loo yëg?
Moom mooy man, man maay moom. Damaa wax ne man wootuma, ñoom ñoo woote, ñoom ñoo woote. Moo tax bi leen fekkee damaa kontaan, lépp baax na, lépp rafet na.
Ablaye Diouf, artiste Dakar yi anañu? Dañoo yëgul événement bi wala lu xew?
Woo naa leen, xëy na am dañoo amul jot, dañoo amul jot, mais woo naa ñëpp. Kontaan naa ci ñi ñëw, kontaan naa ci ñi ñëwul, parce que jot moo amul, mais neex na.
Ayca, looy wax ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo yokk di seetaan suñu site bi nga xam ne moom mooy Feeling Dakar, suñu télé bi, lan ngay wax ñu koy seetaan?
Feeling Dakar da ngeen ko xool baax, ngeen abonné, ndax Feeling Dakar ay feeling kese la, Feeling.
Neex na. Nee na daf may jël ñaareel en direct nga koy wax nii wala en différé la?
En différé.
Ñaareel bi en direct la wala différé?
Cat daa gaaw.
Kan ngay bañ mu catuñu?
En sourdine rek. Dëkk bi neexul, dañoo mën a wax. Te maa ngi yow. Oh.
Oh.
Ay bëgg yow.
Waaye Alaaji Cheikh Seck, ma gis lu am solo loo xam da nga ko def tey fii, da ngaa duggat sa yaram tàng. Lan la, lu tax nga duggat sa yaram tàng? Sa xol moo sedd wala lan la?
Sama dooma aaye waaye te bis bi daa rëy.
Waaw.
Kuy ku dëkkatul xanaa da ngaa mënul dukkat. Yéen te pare gu ma nag ndax yéegagu ma.
Da ngaa fas yéene ci kaw ànd ak Sidi Diop.
Ay léeg la ma damay way te dinaa way ngeñ sama doom, sama xarit. Bisam bi daa rëy ci man. Kuy kontaan mën nga dimbali, ku ñëw mën nga ñëwal.
Am naa yaakaar ni année prochaine lu mel ni dina amat fii ci digg Thiès wala ñu defee ko ca Ndakaaru, incha Allah.
Incha Allah, ndax itam nag lu jiw ba jeexul jógu fa te nag dara jógu fi. C'est le travail paie. Nañ dem rek.
Li ci kanam rawuli bët.
Li ci kanam rawuti bët.
Waaw, ay bëgg yu. Ay bëgg yu.
Mi I wish you.
Foofu yi.
I feeling you.
I ring you.
I love you. Mënul yegg ndax mbëggeel gee fort tellement que fi nekk di samay wax ci moom sama xol day neex. Mbëggeel gee fort. Xam nga kan moo ci des nag? Ki nga xam ne mooy daj dëpp gi. Xam nga kan moo ci des? Mooy ki nga xamante ni mooy xale bi xew ci jamono. Xam nga kan moo ci des? Mooy ki nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp di wër. Muy kan? Muy Sidi Diop. Waaye Sidi Diop dañ koy am léegi ci kanam. Sama caméraman, may ma foofu tuuti rek, ñu daal di xuus léegi ci kanam tuuti, jàll ci Sidi Diop. Ay ñu dem.
Dakar, notre plateforme d'information.